Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi almahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njaboot gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaan Yàlla yërëm te jéggal bépp noyub islaam, waaye xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu di ziyaar ñépp ci bis bu màgg bu tedd bi nga xamante ni mooy yawmal juma, muy bis bi nga xamante ni mooy sangu bés yépp. Di ñaan Yàlla ñi nekk ci prison yi, Yàlla na Yàlla teggil leen nattu yooyu ba ñu dellu ci njaboot gi, waaye ñi tawat Yàlla na Yàlla saafara leen ba ñu dellu ci njaboot gi. Ci barke yawmal juma bi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci lañu bindoon sunu maam Aadama, ci la ko Yàlla dugaloon àjjana, waaye ci la ko Yàlla génne woon àjjana. Muy bis boo xamante ni Yàlla def na ca waxtu lu ko sa waay ñaan mu nangul la ko, lu ko sa waay jéggal mu jéggal la. Yàlla nu nangu sunuy ñaan, jéggal ñu sunuy bàkkaar. Muy bés boo xamante ni nag ci la Yàlla fas yéene tukkal àdduna, waaye muy bis boo xamante ni ci la Yàlla di dekkal jaam ñépp, mu yowmal xiyaamu akbar, fas yéene leen àtte. Ñu ñaan bu boobaa Yàlla na Yàlla jiital yërmande ba jullit ñépp mën a tàbbi àjjana ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci seen xutba yi tedd yi comme ni ñu koy defee àjjuma bu nekk. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi almahdir muntazar alayhi salaatu wasalaam: wa amrukum aydan bi an tataallafu wa tataawanu wa tatazaawaru wa tatashaawaru wa tataxaabu fillahi wa rasulihi fi kulli waxtin wa saatin wa tatruku dunya waraakum wala tajcaluha amaamakum li annaha ta'urru man axasaha baxtatan. Mbokk yi, sunu sang tey sangu mbindeef yépp Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa amarukum, maa ngi leen di digal aydan niki noonu, bi an tataallafu, si ñu tàppoo. Seydina Limaamu nee na ñu tàppe xol yi, wa tataawanu, te ñuy dimbalante. Seydina Limaamu nee na nañuy dimbalante, wa tatazaawaru, te ñuy siyaarante, bi maanaam xëy sol sa dàll ni tey kat maa ngi fas yéene ziyaar yi diw. Ziyaar boobu loo ci namm? Mu ni wa tatashaawaru, muy ziyaaru nemmeeku. Ndax nit ki kat boo jugee dëtmal ka, bu la dëñ kumpa rek yóbbu ci moom, dégg ay mbir ci moom itam bum la yóbbu ci moom, waaye nanga ko nemmeeku ji pour xam ci ban situation la nekk. Boo ko mënee jàppale nga jàppale ko, boo ko mënee dimbali nga dimbali ko. Bu dee sa mbokk nag moom, bul xaar sax ba xam situation bu mu nekk. Saa yoo jugee dëtmal ko rek, utal teraanga yoo ko yóbbul, ndax loolu dina jokkale ak mbokk. Seydina Limaamu nee na watataxaabu. Gis nga bu ñu tàppee xol yi, dimbalante, ziyaarante, di nemmeekonte, bëggante day gën a yomb. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaam nee na: usikum, maa ngi leen di dénk, an taj'alu, si ñu def, baynakum, sunu diggante, almahabba, muy mbëggeel. Lan moo tax mu ni fa inna ahlal jannata yataxaabuuna? Nee na waa àjjana dañoo bëggante. Kon nag bu fekkee ñun dañoo bëgg a dund suñu àjjana, il faut que ñu bëggante. Pour ñu bëggante nag, il faut que ñu écarter lépp loo xamante ni day waral ak mbañeen akub nooneel ci sunu biir. Yooyu yëpp nag pour mu bañ a am, lii ñu Seydina Limaamu alayhi salaam digal rek la ñuy def. Nee na nag yooyu yëpp boo ko dee def, lenn rek mooy tax mu am njariñ, mu ni fillaahi, te Yàlla rek tax. Gaa yi nañu tàppe xol yi te Yàlla tax, dimbalante te Yàlla tax, ziyaarante te Yàlla tax, nemmoo konte te Yàlla tax, waaye nag bëggante te Yàlla rek tax, wa rasuulihi, ak yonentam.
Loolu ndax dañ koy def tey, bu subaa ñu bàyyi ko, ndax képp koo gis am na ñu ko daan taxaw, am na ñu ko daan nemmeeku, am na ñu ko bëgg. Waaye am na ñoo xamante ni jamono ji ñeneen la ñuy nemmeeku, ñeneen lan topp, ñeneen lan bëgg. Ñin bëggoon bëggatuñ leen. Man loolu man mënuma ko comprendre. Bëgg kii tey bëggatoo ko, bu subaa kële ngay bëgg, fal kii tey falatoo ko, di seeti kii seetee too ko. Seydina Limaamu nee na fii kulli waxtin, dimbalante googu, tàppoo googu, siyaarante googu, nemmeekonte googu, bëggante googu, bàyyi lay nee na bu Yàlla ak yonent bi rek taxee nan koy def si bépp waxtu wa saatin ak bépp jamono, buñ ko utal limite, parce que lii mooy tax ñu mën a dund sunu àjjana. Seydina Limaamu nag nee na élément bii moom il faut ñu écarter ko, mu ne wa atruku, te ñu bàyyi duniyaa àdduna wara akum sunu ginnaaw, wala tajaluha, te bu ñu def àdduna mukk amaamakum ci sunu kanam. Bi maanaam tey boo xoolee nit ñi ni nu jëlee àdduna, lay li libaas ña waxoon dal nanu, dalay mën a gan moom àdduna te gaaw berndeel la ngay béel. Nee na àdduna da ngay egsi rek mu wan la li nekk ci biiram, waa berndeel la nag nga yaatu fi lool, am fi lu ne, léegi nag nga béel yaakaar ne nag yow danga fi sax. Nee na mu nga xëy rek mu njooy la nga daanu sib kan nga réere ak neen. Nee na àdduna olof daka tënk dafa ni ah ba nga yaakaar ni noonu la mun la dunaa, bi maanaam du noonu. Ah lii lépp nga gis nag mu ni dunaa du noonu. Kon àdduna aala dunaa. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Seydina Limaamu lan moo tax nga wax ñu loolu? Mu ni lii annaha, ndax moom àdduna ta'urru war na man axazaha ka jàppoon baxtatan ci mbetteel. Ana Namruud moom mi nga xamante ni àdduna jay na ko ba muy bàkku naan mooy Yàlla, waaye mujjam mooy alku moo ku ko gëm. Ana Firawna, àdduna jay na ko ba mu ne mooy Yàlla, waaye mujjam mooy alku moo ku ko gëm. Ana nitu aad ya muy géant ya, seen doole ak seen ab kàttan jayoon na leen ban yaakaar duñ jóg ci àdduna, Yàlla xëy na bugal leen. Nitu Samut ya géant ya seen àdduna jayoon na leen ba ñu demoon bay jël montagne yi mel ni tundub ngor di ko def ay kër te di ko tabaxe seeni loxo. Yàlla njooy na leen ba ñoom ñépp tey Yàlla mbugal na leen ba jële leen fi, indiwaat fi yeneenu mbindeef. Waaye kenn ku nekk xoolal, am na koo xamoon lool mu siiw lool ci àdduna, am na koo daan dégg ci anam bu ne, ci taar bu ne, ci jëf ju ne, ci alal ju ne, anamu tey bàmmeel la. Kon nag Seydina Limaamu alayhi salaam dafa am lum nuy bañal. Mbokk yi, li tax ma indi lii mooy fii jamono toll mooy politiciens yi jógati nañ, fitnaal na nu guddi, fitnaal na nu bëccëg. Yow mënatoo sax génn dem liggéeyi pour utiloo jox sa njaboot, ndax lan? Ñoom bu nu waree jàll dañuy baare tël yi, fu nu jëm dinañ fa yebal ay nit, garde corps yi, boo sëqatee sax ñu dóor la. Te loolu lépp ay mbiru àdduna kese la. Damay wax ni pour ñu mën a mucc nag ci fitnay politiciens yooyu, il faut que ñu def li Seydina Limaamu alayhi salaam wax, dañuy tàppoo ba politicien duñu mën a tasaare, waaye dañuy dimbalante ba fekki dërëmu politicien bu ñëwee du tas suñu pénc, waaye dañuy ziyaarante ba politicien bu ñëwee kenn ku nekk di nga tal sa moroom doo ko boddi, waaye ñuy nemmeekonte ba kenn ku ne ñëw mën a xam sa soxla pour dimbali la, waaye ñu bëggante nag ba képp kenn bu ñëwee du tax ñu noonoo. Damay wax ni bu ñu noonoowee sunu biir ñun, ndax politicien 5000 francs bu mu nu jox politicien boobu, gis nga boo ko jàppalee ba mu falu, ay mbokkam seeni affaire baax. Yow mi nga xamante ni ne xuloo nga ak say mbokk, saaga nga leen, xas nga leen ndax 5000 francs wu politicien, ñoom bu ñu toogee seeni mbokk yooyu seeni affaire baax. Kon yow nan nga war a def? Jàppal say mbokk, téyel say mbokk, fonkal say mbokk. Gis nga politique xaraamul, ndax Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu fi nekk, Marsan ak Carpo nekk fi war a voté, Baay Laay alayhi salaam daf ci amoon ab taxawaay, daf ci amoon ab taxawaay ba joxe woon ab verdict. Seydina Isa alayhi salaam bi mu fi nekk ci diggante Carpo ak Blaise Diagne, su ma juumul ci li mag ñi nettali, maam Seydi alayhi salaam daf ci amoon taxawaay Bala Seydina Limaamu waxoon ni àtte bi dana jóge ci loxol ku weex jëm ci ku ñuul, Maam Seydi alayhi salaam taxawu loolu. Maam Seydi alayhi salaam moo paasal Senghor ngir mu jóge France ñëw Sénégal, ñëw te Senghor xool ba mu ñëwee doon na fi président. Kon mag ñi dañu daan encadré seeni doom yi politique, ku ci mel ni Baye Seydi Thiaw amoon ci taxawaay, Baye Raan amoon ci taxawaay, waaye Sëñ Ablaye mii da daan dem sax meeting, waaye ndax da daan dem meeting di xas ak di saaga ay mbokkam? Déedéet, daka daan defe diplomatie ak citoyenneté. Kon nag Laay Maxtaar, ah, yëf yaa ngi noonu, bu ñu kenn fitnaal, bu ñu kenn sonal, nan ka teg fin ko war a teg. Ku bëgg a jot ci mbir yi, moo xam mairie la, moo xam loo bëgg a jot, jaaral fi nga war a jaar te bañ a fitnaal nit ñi, du si jub. Ndax Yàlla nee na: inna lazina fatanul muminina wal muminaati, gaa ñi nga xamante ni ñi ngay fitnaal jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, wala hum azabul xariq, Yàlla leen dig naa leen mbugal mu tara tara tar. Kon Yàlla nu Yàlla muccal si fitna ak lépp loo xamante ni niru nag fitna, si barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni moom la Yàlla jox solution àdduna. Lu si jub nag ñu xam ni Yàlla la, bu dëngee ñu xam ni jaam bu matul moo doon jéem. Waxtu daxoon alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatullahi wa salaamu ala imaamillahi almuxtaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah. Seydina Baye Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te gën a wér.